Daw uti ji ndax li ñu bëgg yëpp bu ñu demee mën ko fa fekk ci jàmm. Li tax nag suñu taxawaay surtout mooy màggal gi day bari ay gox yoo xam ne ay nit ñu ab lim nit ñu bari dañ fay daje. Lu mel ni Aliya, lu mel ni Ndindi, yu bari du rek ci boori jumaa ji, maanaam dama ne nit ñi duñuy mën a sax tasaaroo yu ay gox yu bari yoo xam ne non seulement nit ñi dañuy daje biir Touba, waaye ci yeneen gox yi ñu bari dañ fay ñëw, dañ fay nekk, te fu nekk ñun tam ñu war faa ne. Moo tax dinañu fexe ba ci wàllu wér-gu-yaram 15 postes avancés, mu 15 poste avancé ak juróom, ay yi nga xam ne sax waa principal te sëñ bi wax leen léegi ñu war a ñëw jàpp ci liggéey bi. Ñooñu ñëpp day ñëw ndax nit ñi fay teewee dina ko laaj, dañ ko soxla lool. Ñi nga xam ne mën nañuy indaale feebar, ñi nga xam ne itam ñëw nañ fa dara dal leen fa, ñaanuñu ko Yàlla, ñu fekk fa loo xam ne mën na leen a wallu, may leen garab. Garab yi dina doy incha allah. Waa PNA déjà def nañu commande bi, docteur wax na ko léegi, dina ñëw ñu mën koo teg ci poste avancé bu ne am ay garab yoo xam ne dina mën a wallu ña fa nekk. Ci biir jumaa ji aussi dañ fa teg benn dispositif boo xam ne ñi nga xam ne dañoo lor urgence, maanaam ñàkkul koo xam ne ko pare mu xol wala leneen moo ko daaneel, du ñu xaar, foofu lañ koy defee premier traitement yi ba wallu ko ba benn loraange du ci tukkee. Loolu pour wane ne rek ñun li ñu bëgg mooy ñun ñi nga xam ne ñooy région Diourbel, rawatina administration ak waa kër sëñ Fallou ak waa kër sëñ Touba yépp, képp kuy ñëw fii nga ñëw màggal ci jàmm, delluwaat ci jàmm ci sa njaboot, bàyyi dëkk bi ci jàmm tam. Loolu nag ginnaaw nit ñu bari dañ fay daje, mesure yëpp jël nañ ko parce que ne incha allah lépp daal di aw yoon. Bu dee wàllu service d'hygiène, déjà ñoom fexe nañ ba am produit bi ba tàmbali liggéey bi. Loolu dégg ngeen capitaine Fallou Sarr wax na ko, moom xam nañ sawarteem ak taxawaayam, lépp def na ko pour dara bañ a sooxe. Naam naroon na am ay yeex-yeex, waaye moom góorgóorlu na ba liggéey bi tàmbali na. Docteur moom tàmbali na bu yàgg, te sax ren dañuy sant Yàlla ndax am nañ SAMU bu jot bu Touba, te loolu amuloon daaw. Nga xam ne yokkute ci diggante bi am na, ba nga xam ne dina gën a maa gaanu wàllu nit ñi, am ay ambulance di mën a jëlee nit ñi fu ñu mën a ne. Loolu nekk lu bees loo xam ne alhamdulilah rabbi alamina, màggalu Kazu Rajab bi tombé na loolu, SAMU bi déjà commencé def liggéeyam. Loolu lépp sant Yàlla li mu tombeel la. Ci wàllu ndox dégg nga ngeen ko, am na forage yoo xam ne maanaam li muy génn ci ndox dafa wàññeeku, moom nañ naan baisse de débit. Loolu nag bu ñu si jógee tey ci ngoon deñ xayma seet forage yooyu naka la ñuy def ba ñuy mën a joxe ndox mu doy, luñ ci mën a réparer réparer ko. Dégg ngeen maire joxe na, wane na taxawaayam pour ñu xool bu ci nekk lan moo ko téye, ñu jëm ko saafara. Ba ci sax centre de santé bu poste de santé bu Ndindi bi nga xam ne ay sareet ay duy ndox, te loolu xam ngeen ne ndox moom ci ku feebar ndox mu sell la war a doon, ñu xam niñ koy duyee ak fu ñu koy duyee, loolu bokk na ci paj mi. Waaye hôpital moom warta ñàkk ndox, moo tax jël nañ dogal sax ne tey ci ngoon nañ fa yóbbu bâche ba ker ba problème bay faju, di ko duy 3 fan yu nekk camion citerne duyee leen ko, maanaam loolu mooy na faju bés ni ki tey. Waaw, ndax te naam dañuy waajal màggal gi, waaye da ci am problème yoo xam ne waa Touba ci seen dundin bés bu ne dañ ko jànkonteel. Buñ ko mënee fajaale ci màggal gi mu doxee fa sax saafaraw, alhamdulilahi rabbi alamina. Lépp loo xam ne rek dafay dem jongal impacté dund nit ñi ba ñu mën a dund dund gu gën a ñoŋ tam, suñ ko mënee bu fekkee ci màggal gi la war a jaaree tam ne ci jaaree, sant Yàlla ñu am yëpp tam deeñ am màggal, deeñ am soxla si faju benn yoon. Te ñun buñ sañoon aussi soxla yëpp day faju, dëgg Yàlla, moo xam événement am na amul, ndaxte askan wi moo fi taaj ci auto, ñoo fi taaj autorité yi, si seen soxla la ñuy dox, seen soxla la ñuy jaamoo. Si wàllu kaaraange aussi dégg ngeen mesures yi ñu fi jël. Police dina def li mu war, li ko war yëpp, patrouille fu ne ñu nekk fa di leen gis, di régler circulation bi, di mën a nekk ci ànd ak comité d'organisation bi ci cérémonie bi. Ñoom daañ ko taxawee balay ñëw ci jour bi ba bu paasee, ba nga xam ne Du am buuxante, kenn du mën a lor kenn. Gendarmerie waxi noppi. Ñuy féliciter bu baax, di encourager le capitaine Wade bi nga xam ne mu ngi soog a ñëw ci région bi, tombeek lii muy nekk première màggalam, di ko ci ñaanal, di gis taxawaayam, yaakaar ne am na yaakaar ne dina liggéey liggéey boobu mucc ayib ba bu jógee ci màggal gi lépp daal di mën a yomb ci moom. Xam naa du yomb ba liggéey moom yombul, liggéey gendarmerie yombul, waaye Yàlla defal ko sutura ba lépp loo xam ne ay kilifaam ci gendarmerie xaar nañ ko ci moom, mu doxe fa, Yàlla may ko ci ndam ci liggéeyam, ndax gis nañ taxawaayam. Ci wàllu courant, xam ngeen ne Senelec taxaw na, ndax tam courant du mën a ñàkk, sa la ndox mi aju, sa la lépp aju lu bari. Waaw, ñoom demande provisoire yëpp dañ ko fexe ba mu féete boor, dañ ko satisfaire. Loolu engagement boobu boo xam ne dal na xel. Dina am ay équipe permanent, ay permanence yoo xam ne itam ñoo fay ne ci poste transformation yi, fa nga xam ne bu dara amee wala coupure wala dara rek, dañuy daal di gaaw gaaw saafara. Loolu nekk na loo xam ne lu dal xel la, loo xam ne daal ku jëm ci am màggal dégg lu mel noonu sa xel dina dal. Bu dee nag wàllu ONAS, liggéey bi dina tàmbali, ñu ànd ak maire yi. Déjà bu ñu xaymaa am na 400 voyages yoo xam ne mañ ko def pour daal di manque kër yi, 400 voyages. Maire dina jël 160 yi, ñoom ñu jël 240 voyages yi waa ONAS. Maire daal di tàmbali na, maire ngi nii tàmbali na liggéey bi, joxe na carburant, joxe camions yi, tàmbali lañ liggéey bi. Yaakaar naa ne loolu lépp bu ñu ko boolee ci wàllu manque bi du am benn jafe-jafe. Incha Allah fépp foo bëgg fu ñuy yaakaar ne ay nit a nga fay daje si wàllu toilette yi, dañu fexe lépp daal di daan mën a ñoŋ ba nga xam ne dañ ko am niñ ko bëggee. Loolu daal ci gàttal, fekk na déjà wàllu matt meek yooyu yëpp bind nañu lettre yi. Wàllu cortège bi war a jógee Dakar aussi, gendarmerie dañ fexe ba ñu am flèche pour dimbali leen. Wàllu daan aussi sax war nañ, suñu xel dal na, la pèlerin yi dundoon ba le passé, ba xaw a nekk ci frontière bi, xaw faa yàgg, Yàlla dimbali ñu, loolu yëpp Yàlla saafara na ko ba nga xam ne loolu dootuñ dalati. Li ma mën a wax daal mooy dañ dem ci màggal gi ak xel mu dal ak xol bu dal. À partir de maintenant nag commencé woon nañu ci liggéey gaa, du tey lañ ci tàmbali. Ba CLD bi taxawee ba léegi, dégg ngeen sous préfet ak préfet ànd nañ ci liggéey balay ba bés bii. Xanaa daf fekk ne à partir d'aujourd'hui tey moom, dootuñu, dañuy mën a gën a baral tànk yi, lépp lu ñuy def tam ñu gën a taxaw ba nga xam ne bés bu ñu ci àggee le 28, ndax màggal gi le 28 lañ ko jàpp, incha Allah dina fekk lépp yam. Lépp lu ñu waroon def daal, ñun ñii ñu xam ne dëgg Yàlla taxaw nañu, def nañ ko pour mu am taar beeg la fa war a am, kaaraange geeg, yombal beeg, dem beeg dikk beeg, taxawaay bi ci war a am, ñun fekk ñun am nañ taxawaay boobu. Loolu daal laa bëggoon a biral, di ko wax mbokk yi, di wax sëriñ bi mu yokk ñu ñaan ba yéene yi fi yéene yépp gis ngeen ko, Yàlla mottali ko.